Mbokki internet ak internet yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen site bi di 221 people wala 221 people, ñu dellu si waat tey indil leen waxtaan wu am solo, fas yéene koo seq ak koo xamante ne bi Seyxul Asraar la, di nit koo xamante ne bi wàllu baatin damay wax ni ku ko ci man gisuñu ko, ndax la mu def Gambia seede nañu ko, li mu def nag ci àdduna wërngal kàpp bu ñu ko bëggee wax programme bi du jeex. Kooku mooy Serigne Cheikh Adji Thiam mi nga xamante ne bi boroom xam-xam la di Cheikhul Asrar. Cheikh bi, ginnaaw bi ñu la siyaaree, nuyu la, jox la sa wàccuwaay, ñu daal di lay bàyyi nga nuyoo bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Modou, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy wayjur, di sant kilifa diina, kilifa aada, di wax baada auzu billahi min sharri sheytaan, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi lazi bi nihmati tatimu salihati, wasalaatu wasalaamu ala Muhammadin Abdullah sallallahu alayhi wa sallam, la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Mbokk mi, maa ngi lay nuyu di ziar, di nuyu képp koo xam ne mi ngi seetaan seen télévision bu mag bi, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ayca, fi ñuy tàmbalee rek cheikh bi mooy wàllum seet. Gis nañu ni seet bari na ay façon, waaye seetin wi moo wuute. Tey Serigne Cheikh Adji Thiam ci wàllu seet, lan la ci mën a wax ñi nga xamante ne bi ñu ngi koy bàyyi xel te di ko topp?
Waaw, li ñu mën a wax si wàllu seet, Yàlla moo ñu defal tawféex, nekkul li ñuy ndamoo, waaye dañ koy sant Yàlla, ndax wa ama bi nihmati rabbika fadis. Lépp loo xamante ni sa borom bi may na la ko, baax na nga tourné nga wëññeeku santaat ko sunu borom. Waaye nag damay wax ne lii yëpp du ñun, sunu wayjur wi nga xamante ni tey moo ñu nàmpatal lii, moo ñu jàngal lii nga xamante ni si lañ nekk, ndax doono dafa foor. Ginnaaw ba mu fi jógee, sunu mag nekkoon fi, te Yàlla dogal ma Cheikh Adji Thiam nekk fi, te bu ma fi jógee alaa kulli haal keneen dina fi nekk. Xeetu seet yi ñuy seet, man bi ma ci gën a tàmm mooy bi nga xam ne moom lay def ci pañe bi, waaye am na boo xamante ni ñu ngi koy def ci ramle, moo naam tomb tomb yi dinañ ciy def ba nga xamee tomb tomb yi wàllu seetal nit ki ci biir tomb tomb yi ñu génnee ci li nga xam ne mooy saafara. Yàlla moo ñu dimbali ci loolu. Atta li nga xamante ni mooy seet ci téere bi sax wala kaamil bi dañ koy def. Sëñ bi daal xeetu seet yi bëri na, waaye Yàlla dimbale nañu képp koo xamante ni am na gàllankooru seet, am na soxla ci wàllu seet, incha allahu rabbi bu ñëwee Cheikh Adji Thiam dina ko xoolal, moo xam mu jege ko, moo xam mu sori ko, ba ci ku nekk bitim réew sax, soob Yàlla Cheikh Adji Thiam dana koy woo mu xoolal ko ay mbiram, te amaan na du ci am benn jafe-jafe, te lu mu la wax dootul dañ ci kàttanu Yàlla.
Mbokk yi, mu ngi noonu, weddi gis bokku ci, te it ñam leen ko. Nee naa leen képp ku ko ñam di nga ko xam, mos xam laa ko tuddee, ndax la mu def ci réewum Gambia def ko ci àdduna bi yëpp. Wàllu gàllaaj gu ñuul, cheikh bi, ñu gis ni am nga ci ay may yu wuute yoo xamante ni bi kenn ku ci nekk ak ni nga koy tibbalee. Tey boo ci doon yaatal ak di ci leeral, ana lan ngay wax mbokk yi?
Waaw, xam nga olof mooy wax gàllaaj gu ñuul, waaye dafa am xeetu xam-xam yoo xamante ni tey muy xam-xam si xeetu lasaraar yépp, si xeetu lasaraar la bokk, waaye zulmaani yu comme ni ñu ko mën a waxee mooy gàllaaj gu ñuul. Tey am na koo xamante ni tey moom gëm na ne Alxuraan, moom gëm na Alxuraan, gëm na ay mayu ay Alxuraan, waaye tey feeg ñëwoo tuural ko deret moom du moom doyluut, moom loolu la gëm mooy gàllaaj gu ñuul. Am na koo xam ne xas ak ren, am na koo xamante ni soobu Yàlla sunguf moom moo ko jig, waaye Yàlla def na ne am na ñoo xamante ni tey bu ñu laalee sunguf rek soobu Yàlla seen mbir day tëju. Loolu dafa am ci ay nitam. Waaye lu ma la mën a wax daal, xeetu gàllaaj gu ñuul am nañ ci ay buntu yoo xamante ni te dara mënul bañ a firndeel ne gàllaaj gu baax la, ndax defal ko nit mu gis tawfeex. Waaye damay wax ne lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi koy def di ci gis loo xam ne wala di ci soppandiku loo xamante lu naqari sunu borom la wala luy lor leen société bi, loolu mën nañu wax ne lu bon la, lu xaraam la, kenn mënu koo daganal. Waaye bu fekkee jublu nga ci lu dul jubluwaay bi nga ci am mooy defaral sa bopp, defaral jaamu Yàlla yi, te doo lor, doo lore diina lislaam du ci am leen lum lay jamee baaraam, ala kulli haal loolu kenn amul lum la ciy wax dara loo xamante ni safaanoon ak dëgg. Pour wax la daal gàllaaj gu ñuul am na xeet boo ko bëggee nag, si wàllu boo ko bëggee, moo xam ubbeeku la, moo xam muslaay la, moo xam li nga xamante ni mooy boole ay nit la, moo xam li nga xam ne wàllu rab la comme ni nga ko mën a waxee, moo xam ba ci wàllu ku bëgg a tukki léegi léegi léegi, incha allahu rabbi buntu yooyu da ci am. Sëñ bi daal boo xam ne gàllaaj gu ñuul am na comme ni nga ko mën a waxee, waaye képp koo xam ne am na aajo boobu, moo xam fële nga ñëw, ndax yaa Yàlla moo ñu dimbale ñu jàng Alxuraan sonn ci lool, ñu sonn ci li nga xamante ni mooy wàllu gëstu sonn ci lool. Xam-xam bu ñuul bi bokk na ci, donte que ne sama maam Yàlla mayoon na ko ci wàllu xam-xamu jinne, tey loolu mi ngi dox ba si ñun. Waaye pour wax leen ne daal wàllu gàllaaj gu ñuul Yàlla may nañu si ay yeneen xeetu gàllaaj yoo xam ne jaamu Yàlla bi da koy soxla. Képp ku ñëw ak aajo bu mooy ak bu yàq ak bokk, incha allahu rabbi bu ñëwee yann aajo jooj faju incha allah.
Ay cheikh bi, ñu ñëw ci wàllu ñaanuk jooni jooni. Ñu gis ni ñaanuk jooni jooni Yàlla daf la ci may li nga xamante ne bi mooy tawfeex yi képp koo xam ne nekk na ci ay jafe-jafe wala mu nekk ci ay loraange. Bi ñu ci gën a yéem nag bokk na ci coow loo xam ni boole woon naa la ak borom, muy wàllu fay wax.
Mu doonoon wax joo xam ne su jógoon amaana mën naa laal loo xamante ne bi laalaake lay doon. Tey wàllu ñaani jooni jooni tey boo ko doon yaatal ak di ci indi faram-fàcce, lan ngay wax bokk yi?
Sëñ Modou, ñaanu jooni jooni dafay fekk koo xamante ni soxla su tembre nga ñëw, mu leer na ne lii boo ko deful wala boo ko réglé wul jafe-jafe bi mën na la ci fekk wala mën na la yàqal lii. Sëñ bi, bu boobaa boo ñëwee ñaanu jooni jooni la ñuy dugg, moo xam ci xam-xamu zulmaane bi ñuy wax gàllaaj gu ñuul, moo xam ba ci alxuraan bi tey am na bunt yoo xam ne incha allahu rabbi gàllaaj gu ñuul la biñ lay defal si wàllu ñaanu jooni jooni. Alxuraan bi am na ay buntu jooni jooni yu dul jeexe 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 jeex. Tey kooku sëñ Modou dama lay wax ne yaa ngi wax waxu fay wax, fay wax moo ci gën a tuuti. Yàlla def na xam nga am na loo fekkee, ndax ñëw naa fekk la fële ca Gàmbi, bokkoon nga si ñi nga xam ne ñoo ma doon interviewé fële ci Teranga FM. Maa ngi lay gërëm ci kàddu gi, wax dëgg Yàlla sa taxawaay rafet na fa, ndax gis fekk naa fa ñeneen ñoo xam ne ñu ngi lay gërëm. Waaye dama lay wax ne boole nga ma ak nit, waaye dama lay wax ne ñi ngi ma booleet sax am na ñeneen ñoo xamante ni gis nañ lu raw loolu ci wàllu jooni jooni. Wallahi nit ñëw na ne ma sama jëkkër nee na bu ma fekk kër ga, mu ñëw léegi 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 ma ne ko demal dellu am lu ma ko jox ne ko demal ci kër ga, mu yegg jëkkër ju mel ni nekkutoon ne moom moo ko xon ne génnal kër ga. Pour wax leen ne sëñ bi ñaanu jooni jooni dafa am. Nit dina la yoreel bor ñëw ne soob Yàlla bu ma la fekkee foofu du baax, nga ñëw ma def la loo defal loo xam ne soob Yàlla dafay mel ni fàtte na loolu te dootul la ko laajati. Waaye dama lay wax ne na nga am ngoru dem fay ko. Dama lay wax ne ñaani jooni jooni sëñ bi buntu boo laal, moo xam bor la, moo xam diggante sa jëkkër, moo xam diggante sa patron, moo xam coow loo xamante ni tey da nga cee war a génn, hatta da nga def loo lu bon loo xamee ñu ne dañ la war a yóbbu ci yoon. Ndax damay wax ne flambeau bi nga xam ne moom la jaamu Yàlla yor di ko tiitaroo, te képp koo xam ne jëfandikoo ko doo dem ci yoon wala coowal yoon boo am soob Yàlla ma fay ko, na nga fëgg buntu jaamu xeeb bi. Wallahi lazi laa ilaaha, coowal kaso Yàlla moo ma ci may. Wallahi waxuma ko pour di ko ndamoo, dama koy sante suñu borom, ndax saa borom bi moom la neex mu jox ma ko. Waaye nekkul loo xam ne dama ko doonee sama maam, maa ngi ko doonee ci benn góor goo xamante ni maa ngi koy nuyu, góor maa ngi ko fekk ci benn góor goo xam ne moo ma ko jox du donn, mu doon góor gu baax. Góor gi dafa silmaxa, xamul lu dul soow dafa weex, xamul lu dul deret dafa xonq. Ci góor googu laa jëlee loolu, mu may ma ci ndigal lu wér. Wallahi lazi laa ilaaha, mosuma koo defal nit wala moo soxal ko nit mu daal di mooy. Bu waxee daal buntu jooni jooni yi bëri na lool, buntu boo ci fëgg ci kàttanu Yàlla jàmbu xew bi dina ci dimbalante yow. Sëñ Modou, lii moo ci ne.
Wàllu bayre ci la ñuy ñëw, nga taal ci ay nit wane ci ay kéemtaan. Ñaata xeetu bayre la Cheikh Adji Thiam yore?
Waaw, xeetu bayre yi bëri na. Bayre bu ci jiitu am na boo xamante ne dañ koy bind sa digg ginnaaw gi. Wallahi dama lay wax ne soob Yàlla àdduna yëpp dinañ la dégg, foo romb ñu ne mu ngi ne. Am na beneen bayre boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci li nga xam ne mooy bakkana bukki. Soobe Yàlla foo nekk nit ñi dinañ la fa fekk, foo jublu nit ñi dinañ fa jublu. Am na bayre boo xam ne ñu ngi koy defee ci li nga xamante ni mooy deru kaña. Xanaa ñëpp xam nañ ne kaña moom fu mu romb rek, fu mu romb ñu ne kaña gaa ngi. Waaye nag damay wax ne bayre dafay ànd ak kaaraange ci kàttanu Yàlla. Képp koo xam ne am na soxlay bayre, moo xam ci wàllu njaay ak njënd la, moo xam ci wàllu da nga bëgg nekk ci mbir bëgg mu fës, moo xam nga nekk ci bërëb bëgg nit ñi di la fa fekk saa yu ne, boo seet see jàmbu xew bi incha allahu rabbi aajo jooju dina faju su soobee sunu borom.
Ginnaaw bayre kaaraangeen moom yaa ci man, ndax daan nga wax ay pakk, daan wax ay lu mel ni ay peel bi ñu gasee paxum bàmmeel, daan wax yeneen ak yeneen ak yeneen. Tey limal ñu ci rek, xam nañu ni du xëcc ci programme bi, waaye li wàll kaaraange li nga ci yor ci tolluwaay.
Waaw sëñ bi, wàllu kaaraange Yàlla moo ñu ci defal tawféex. Yaa ngi wax peel boobu nga xam ne dañ ci gasi gasee nañ ko bàmmeel. Wallahi dama lay wax ne peel boo xamante ni gas nañ ko ci armeel, nga am peel boobu indil ma bant ba, wala maa ngi ak bant bi sax fii. Am na loo xamante ni ci kàttanu Yàlla dinaa la ko defal. Képp koo xam ne yëkkati na lu bon jëmale ko ci yow, wallahi di nga taxaw ci bàmmeelam, di nga toog gis gàllankoor boo xamante ni mu ngi nekk ci moom ba ba muy dee dootu ko fàtte. Waaye dama lay wax ne boo ko sangooyee 3 fan laa la may, di nga gis borom ki nga xam ne def na lu bon, di nga gis ab tëdd boo xamante ni dina ko sonal. Wàllu kaaraange am nañ ci ay xeetu juróom-ñaari pakk yu nekk ci digg yoon, kaaraange gu rëy la. Garab goo xamante ni nit dafaa dee, moo xam dafaa xaru, moo xam dafaa daanu dee, xeetu kaaraange la. Juróom-ñaari xeetu janj yoo xam ne dañoo kawee, nga am na lu ñu fay jël ci kàttanu Yàlla jox la ko, am na lu muy àndal nga sangoo ko, soo ko sangoo soob Yàlla mucc rek. Sëñ bi xeetu kaaraange bari na, bi ñu ko doon lim fi ba suba du jeex. Hatta li nga xamante ni soob Yàlla mooy ñax gu sax ci kaw bàmmeel, am nañ ci kaaraange boo xam ne soob Yàlla kéemtaan Yàlla la. Ren gi nga xamante ni ba ngay gas si bàmmeel tamit fekk nga fa ren bi, incha allahu rabbi am na luñ ci liggéey nga takk ko, soob Yàlla mucc nga ba faw. Sëñ bi xeetu kaaraange yi macha allah ñu ngi si sant sunu borom bu baax a baax.
Ñu gis ni wàllu ubbeeku yor nga ci ñaari façon yii, da nga koy liggéey ci alquranul karim, yii da nga koy liggéey ci wàllu sunguf ak i reen ak i fas. Lu waral ñaari wuute yooyu? Dafa tolloog nit ki boo ko seetalee ba noppi gis ni kii mbiram day dox ci sulmaani yu, ci sulmaani yu nga koy ñaanal, gis ni kii mbiram day dox ci qur'aan, ci qur'aan nga koy ñaanal. Looloo waral ñaari wala?
Waaw sëñ bi, loolu foofu la sëriñ si rawante. Dama lay wax ne nit ki bu ñëwee La budda baax na nga xool ay mbiram. Bu fekkee ne ci alxuraan nga ko war a ñaanal, nga ñaanal ko ci alxuraan, mbiram tàkk lool. Bu fekkee gis nga ne sunguf moo baax ci moom, bu ko jëfandikoo mu tàkk. Ndax am na ñoo xamante ni dañoo gëm ne cangaay ci wàllu sunguf dafa gaaw lool, waaye wallaahi du ci ne dafa gaaw lool, ci nit ki la gaaw. Am na koo xam ne sunguf moo gaaw ci moom, am na koo xam ne alxuraan moo gaaw ci moom. Waaye dama lay wax ne sunguf si du sunguf kese. Léeg-léeg ñu jël sunguf yoo xam ne dañ koy kaas ak alxuraan, jël ay aay alxuraan daal di ko jël kaas ak moom, jox ko boromu sangoo ko. Képp koo xam ne sangoo nga ko di nga gis xéwal. Boobu sax du zulmaan yu, ndax alxuraan a ngi ci biir, kaase nañ ko. Waaye am na beneen sunguf boo xamante wala xeetu reen yoo xamante ni ñu jël ko ak niñ koy jëlee ak i pas ak i jat, wallahi nga sangoo ko, moo xam jafe-jafe ba, moo xam kaaraange la, moo xam li nga xam ne wàllu ubbeeku la, soobu Yàlla jàmm rek ngay am. Sëñ moo daal pour wax la ne wàllu ñaan Yàlla moo ñu ci may ay buntu yoo xamante ni ñu ngi koy sante, nekk suñ mbaax, nekk suñ juddu, waaye may suñu borom la. Ndax suñu borom moo ne adduwaaw uddooni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Yonent bi ne adduwaaw silaawul mumin, ñaan mooy ngàndaay jullit. Kon ñun jullit suñu armée bi ñu koy wax mooy li nga xam ne mooy ñaan. Armée bi nga xam ne tey ñu ne armée nationale Sénégal militaire yi la, waaye armée jullit yi mooy ñaan. Ab jullit amul lu dul ñaan, bul soxla dara ci àdduna lu dul tàllal sa loxo ñaan suñu borom. Waaye nag Yàlla moom moo tàmm ne nañ leen ma ñaan ci làmmañ bu ngeen ma dul mooyee. Kon jaamu Yàlla yi war nañuy dem jublu fi nga xamante ni yaakaaree nañ fa nit ki ne kii fi ñu fa demee soobee Yàlla aji ji faju. Wax nga wàllu ubbeeku léegi sëñ bi, du sunguf kese, du li nga xamante ni mooy alxuraan bi kese, waaye am nañ yeneen buntu yoo xam ne ci wàllu ñaan mbiru roxaan la. Loolu saa borom moo ñu ci may tawfeex. Am na koo xamante tey mi ngi ñuy seetaan ci kàttanu Yàlla, mu ngi naan ama maam am na soxla, sonn na bitim réew, ban buntu la mën a jaar? Koo xamee nee na carte rek moo ko dese, bëgguma loolu ndax dafa xaraam. Man kooku bu ñëwee, ndax koo xam ne mi ngi nekk bitim réew, bu ma wooyee ci kàttanu Yàlla dinaa ko dimbale ndax jafe-jafe yooyu mu mënti doon. Moo xam ba ci fas yi, moo xam ba ci xoos ay ticket, moo ay numéro, moo xam ba nga xam ne mooy football bii ngeen di wax, soobu Yàlla bu dee numéro la soxla danaa ko génneel. Loolu mbiru rawaan la, du suma mbir, dama koy sant Yàlla nda Yàlla bu ma Yàlla mayee lii. Ndax wax naa leen te Tafsir Omar Modio Thiam mooy sama maam, Yàlla moo ko mayoon tawféex ci wàllu boobu, te ku lépp lu waaye doon rek daal di ko mën. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu, te képp kuñ ko defal di nga ubbeeku. Nit mënul toog mukk ne gagné na benn carte, xeetu carte bitim réew, gagné amul alal, loolu mënul ne. Te boo ko gis naa si ñoo xamante ni Yàlla defal na leen ci tawféex, si loxo jàmbu xew bi la jaar, Yàlla def na ñu ñibbi fii Sénégal. Loolu maa ngi ci sant Yàlla, di gërëm suma maam moom mi nga xamante ni tey bu ma ko mënee wala bu ma ko xamee ci loxoom laa ko xamee wala ci ay tànkam. Di sant Yàlla bu baax ci buntu boobu.
Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi safoo di taamu di seetaan 221 people, 221 people, ba tey rek ñu ngi waxtaan ak surtout Tafsir Omar Modio Thiam ji, doomi Thiamène Jogo ji nga xam ni jommal na àdduna ndax wasaare na xam-xam ci ay dingiri ak i diiwaan ak i réew yi fasanti ko. Moo waral tey mu indil leen lii ngir yaatal ak xam-xam ak faram fàccee ak leeral. Nee naa leen mos xam la tudd, képp ku ko ñam di nga ko xam, képp ku ko seet sit daa jariñu. Li ma gën a jaaxal ci moom mooy bokk yi nekk bitim réew te kayit jafe leen, daf cee def lu yéeme. Sëriñ bi, kéemtaan gi naka la mën a dikkee ci yow nga nekk fii, nit nekk bitim réew, nga doxal ko ay mbiram ba kayit yomb ko, doxal ko ay mbiram ba mu yor kayiti réew ma di mën a dem ak a ñëw, ak it nit nekk fa ami jafe-jafe ci wàllu rab ak ci wàllu tawat wala wàlli gàllankoor, nga saafara ko fii nga toog? Lan ngay leeralal ci loolu mbokk yi seetaan?
Di sant Yàlla, ndax nee naa la ndono dafa foor. Wàllu kayit Yàlla moo dogal sama maam moo ci amoon tawfeex yoo xam ne jaamu Yàlla da doon ñëw sax léeg-léeg. Dama lay wax ne ñaan dafa bëri, dafa yaatu. Am na koo xamante ni bu ñëwee boo ne ko tàllal sa loxo yi ma ñaanal la nga dem rek, moom foog na ne ñaanoo, fekk bindaloo ko moom xolam du sedd. Waaye wallahi li laa ilaa walay faj aajo ji ka nekk bitim réew mu ngi fii toog. Dégg naa benn magu mbër mu ne liy daan mbër du dem ca lambu ja, te muy dëgg. Luy daan mbër du dem ca lambu ja. Wala wax naa ne mbir yooyu noonu, wàllu kayit, wàllu jafe-jafe, ku nekk bitim réew yëkkati sa téléphone rek nga woo jàmbu xeeb bi, wallahi dinañ ci def suñ kémt lay kàttan. Maa ngi fu may wax ak yow nii, am na koo xam ne mi ngi may seetaan nekk bitim réew, wallahi lazi laa ilaaha mu ngi wax ne jàmbu xeeb bi moo ko dimbale. Nekkul loo xamante ni dara lu ñu puuk réew ba tey dañ koy sante suñu borom. Maa ngi wax ne sëñ Modou Kara, képp koo xam ne am na aajo bu mooy bu yàq ak bokk, bu dee munuma ci dara, yal na buñ teganti bët, ndax Yàlla mooy def lu ko neex si jàmm bi. Sëñ Modou Kara daal nekk bitim réew ngay daj ay coono, nga woo jàmbu xeeb bi, jàmbu xeeb bi dina la dimbale, moo xam buntu bu mënti doonee. Donte ka ne neexuma sax wala gënaluma, lu ci mel ni carte yooyu noonu ngay wax gënaluma, waaye dinaa ci dimbale jaamu Yàlla ndax xam naa li ñuy daj foofu. Moo xam kayit, am na koo xamee def na 10 at, 15 at ba 20 at. Nit woo na ma ne ma sëñ bi def naa fi 20 at aw ma kayit, ma ne ko soobee Yàlla demal nga déposé. Wallahi keroog ba mu déposé 40 guddi mooy app bi, man dama lay appal, soobee Yàlla du yegg mukk te kayit gi dugg sa loxo. Loolu ak wàllu koo xamee dafa am rab, damay daal di def lu may def fii ci kàttanu Yàlla mu jafe-jafe yi jeex. Mën naa defar sumay mbir yónnee, ndax enveloppe yaa ngi fi, am na yoo xam ne liggéey naa ko ba pare.
Ba si ay jaaru, ay ndombo yoo xam ne dama koy liggéey ci wàllu kaaraange yoo xamante ni nit danay nekk bitim réew jox fi GP yaa ngi fi. Sëñ Modou daal pour wax ne ka nekk bitim réew am jafe-jafe kayit, am jafe-jafe rab, am jafe-jafe diggante moom borom këram, ci kàttanu Yàlla bu ñëwee incha allah lépp luñ ci mën dinañ ko dimbale. Waaye képp koo xamante ni mënu moo faj ay aajom, waaye yar na buñ déggante sëñ bi.
Ayca, ñu ñëw rek ci li nga xam ni mooy mbiru cat. Wax nga ko léegi, mbiru làmmiñ, mbiru bët, waaye ñu toftal ci mbiru jinne ak sayaatin, ndax ñu bari dañ leen di faral di jaawale te am na uute. Léeg-léeg ñu wax ni cat dina jàpp nit ki ba mel ni rab moo ko dugg, léeg-léeg ñu wax ni làmmiñ dina jàpp nit ki ba mel ni rab moo ko dugg. Tey booy faram fàcceel bokk yi seetaan melokaan wi rab di mën a jàppee nit ki ak melokaan wi nga xam ni cat ak làmmiñ moo koy def ci nit ki, ak it nit ki nga xam ni dafa umu ba léppam tëju, tey lan ngay wax bokk yi?
Sëñ bi dama lay wax ne gis nga yi nga tudd, moo xam seytaane la, moo xam jinne moo ko jàpp, moo xam ni ki nga xam ne cat moo ko jàpp. Dama lay wax ne ñett yi nii ku ci dal sa morom mën nañ koo jiiñ beneen bi. Rab danay jàpp nit ñu naan dafa am cata ko dugg. Rab danay jàpp nit ñu naan seytaane la. Dama lay wax ne la rab baaxut, dinay jàpp nit mu jaral ko xar mu dem xaru ji. Rab danay xarulu nit. Rab dinay jàpp nit soobe Yàlla loo dugg mu tas, loo yaakaar mu tas, comme nuy cat di defee loolu. Rab dinay jàpp nit soobe Yàlla ngay dugg ci loo xam ne bay dem xattaa ngay jaay sa bopp, rab danay def loolu. Dama lay wax ne cat nag moom gënati naa ñaaw, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo doon wax ne heure bu xëyee dina ñaan Yàlla, Yàlla musal ko ci li nga xam ne mooy wàllu cat. Pour wax ne daal sëñ Modou, wàllu cat, wàllu li nga xam ne mooy wàllu jinne, am na ñu nga xam yegsi nañ ba nga xam ne si wàllu seytaan. Xeetu seytaan nag dama lay wax ne dara gënu koo rëy, ndax alquran moo ubbee ci a'uzu billahi mina sheytaan rajim. Kon ndéem alquran moo ubbee foofu, dama lay wax ne aaya su ndaw soosu wallahi am na loo xam ne dañ ciy liggéeyee, moo xam jinne la, moo xam cat la, wala seytaane comme ni ñu koy waxee, ndax yooyu yëpp xeetu seytaane la. Jinne seytaane la, waaw, bu dee kenn mënu koo génnee seytaane. Ñun fii nag suñ dëkk, suñ waas, da ngay dégg bu dee ne dëmm la ñu ne ah seytaane ko jàpp, amaan na ñu ne nitu guddee ko jàpp, yooyu yëpp xeetu seytaane la. Waaye pour wax leen da daal sëñ bi bu mu ci mën di doon ñu ngi koy jiiñ moromam, bu dee dëmm la ñu ne jinne ko jàpp. Nga mel am melokaan boo xamante ni ala kulli haal di tërëf tërëf yi fekk dëmm dugg sa ba biir yaram ñu ne jinne la. Ndax su mbokk sëriñ si dañoo ñeme Yàlla ba nga xam ne xameetuñ jinne, xameetuñ dëmm, xameetuñ koo xam ne cata la jàpp, xameetuñ li nga xamante ni mooy seytaane. Jamono moo doy waar ba nga xamante ni, waaye dama la bëgg a wax rek ne nañ defar suñu yaram, nañ taxaw suñu bopp ci wàllu kaaraange. Maa ngi lay wax xeetu kaaraange yoo xam ne am na léegi, waaye wax naa ne am naa téere boo xam ne képp koo xamante ni jàpp na ne am na gàllankoor rab, wallahi lazi laa ilaaha wa soob Yàlla, téere boobu ko takkee pare tàggoog rab. Waaw, téere boobu bu koy takk tàggoo rab.
Sëriñ bi, actualité bi ñuy tàggatoo, taalibe Cheikh nga, gis nañu ni tarixa bi xaajaloo wala ak uute gis-gis am na ci, ndax bu ñu seetloo gàmm moom àdduna bi yëpp ñoo koy defandoo, rawatina ñi nga xam ni dañu yaakaar Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Ñu gis ne nag ak xaajoo am na ci biir taalibe Cheikh yi. Tey boo ñu doon jàngatal yow nga xam ne taalibe Cheikh nga, bokk nga ci pays bi, ci faydu bi nga xam ne Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim moo ko taxawal, nga bokk ci ay taalibeem, am ci cër, sa wayjur yi amoon ci cër, tey li xew lan nga ciy wax?
Waaw, li ma ci wax mooy ute yàgg na am ci diine, ute yàgg na am ci diine, yàgg na am ci masala yi, ku ci nekk ak ni nga ko déggee. Ndax xalif général des Tidianes bu Tivaouane, maa ngi koy nuyu di ko ziar, wax dëgg Yàlla kilifa gu mag la. Ñàkk gàmmu gi man dama ne dama ko rafetlu si fu mu ko teg, wala man déggin bi ma ci am, parce que sëñ bi dama lay wax ne bu dee ne dañoo dellu ci Alxuraan, wax na ci wax yoo xamante ni dëgg la, amul fenn foo xamante ni mën nañ fi taxaw ne war nañu mën a gàmmu. Wax jooju nit mënu ci teggi dara. Dama lay wax ne réeroo wala uute ci ay masala yàgg na am ci diine. Atta kii dana gàmmu wala kële du gàmmu, ñun ñëpp ñu bokk ci tarixa cheikh, nekkul cheikh moo ñu fasaale, ñun ñëpp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu fasaale. Ala kulli haal, ñuy muy jullit ba, muy tijaan ba, muy xaadar ba, muy laayen ba, muy murit ba, ku mënti doon rek, ñun ñëpp benn kàddu moo ñu fasaale, muy ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Waaye kii dana gàmmu wala kële du gàmmu, yàqut ci pas-pasu ki gàmmu dara ci gëm-gëm gëm cheikh, yàq wàññut ci pas-pasu dara ci gëm-gëm gëm cheikh. Kee dana gàmmu, amul dara loo xamee dina ko wàññi ci pas-pasam wala mu yokk ko ci pas-pasam. Ndax ñun ñëpp tey ki nga xamante ni sëñ bi waxoon ne buñ gàmmu, dajaloo bi la bañ. Ala kulli haal, kon duñ dajaloo, waaye joxe na ndigal ñu toog ci biir néeg yi. Gàmmu du dara lu dul fàttali ko yonent bi. Nañ toog suñ biir néeg yi ñu fàttali ko yonent bi. Waaye Yàlla moo dogal man ma bokk ci pays Maolana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ñun dañuy gàmmu. Dégg naa ci ay cassette, gis naa ci ay bindu Baay radiyallahu anhu nekkoon na nit koo xam ne bu gàmmu daan jege si Da doon bàyyi lépp loo xamante ni am na ko, da doon wax nit ñi, dëkkandoor yi wala mbokk yi, ne leen wàcc leen seen lal yi, joxal ma gan yonent bi seen lal yi, ñu daal di ñëw ngeen jàppale ma si ñu tertu li nga xam ne mooy judd yonent bi, màggal li nga xam ne mooy judd yonent bi. Nga fekk muy muñ lépp loo xam ne am na ko, mu ngi koy joxe, dencu dara ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy nit koo xamante ni tey amaan na bu ñuy wax ndono si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, la budda da nga koy fekk si jëmi Mawlana Cheikh Ibrahim. Kooku bu ko Yàlla dimbalee tey loolu di dem di dem ba tey xalifatul ham Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass daal di gis ne tey war nañu mën a gàmmoo, wàññiwul dara ci li nga xamante ni mooy ñàkk a gàmmu suma mbokk waa Tiwaawan wala lenn si waa Tiwaawan. Dama lay wax ne nee naa la masale yi ñoo yàgg a uute rek, waaye yëpp benn la. Ndax barki démb rek la xalif général des Tidianes daal dem Medina Baye jaale ji, te mu doon loo xam ne lu rafet la, ñun ñëpp benn. Bu kenn dox ci diggante bi ne lan moo tax Tiwaawan sëriñ bi diggalewut ñu gàmmu, lan moo tax Medina di gàmmu, lu tax nekkuñ benn, ñun ñëpp benn lañ, mosuñu xaajaloo. Sëñ bi daal di wax ni diina ji benn la, tarixa bi benn la, ala kulli haal te benn lay mos a doon. Di leen nuyu, di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla defal tawféex si Sénégal gi, defal ko ci àdduna bi, defal ko mboolem jullit. Lépp loo xamante ni rëcc rëcc la, soob Yàlla nañ xam ne jàmbu xeeb moo ko wax, waaye liñ ci jubloon rek mooy wax luy nit ñi di jëriñoo. Ala kulli haal, sëñ Modou.
Ñu gërëm la, sant la, Serigne Cheikh Adji Thiam. Mbokk yi itam ñu gërëm leen, mbokki internet yëpp ci 221 people 221, ci jataay bu am solo bi nga xam ne Serigne bi séddee woon na leen ko ci laa ay biira leen ak yaatalal leen lépp luy xam-xamu zahir ak baatin. Ñu gërëm ko, sant ko moom itamit bu baax a baax. Xanaa di wax rek wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Jërëjëf.